Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Xel yi di génn. Il y a des nervis, les tentatives de sabotage et
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu wutali diwaan bu Matam. Cortège bu Ousmane Sonko nag la ñu daal di attaqué ci campagne élection législative yi nga xamante ne rek daal nañu koy door. Ginnaaw nag bu mu jaaree foofa ca diwaan bu Koungheul, ñu daal di koy song nag. Mbir mu nu mel daal di war nañ koy répété foofa ca diwaan bu Agnam nga xamante ne rek Farba Ngom fa la daal di dëkk. Moom cortège bu nag élimaanu jawriñ bu njëkk bi niki tey ci àllarba ji daal nañ koy ciblé. Ay ndaw daal nañ koy sànni xeer, yàqate ko ba mu daal di yàqu. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy gendarme yi nag ñëwoon nañ ca boobule bërëb daal di réagir ngir mën a tasaare nag mbooloo mi. Ñu bari ci ñoom jamono ji nag daal dinañ leen di teg loxo foofa ca diwaan bu Agnam. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax nag ci Modou Tall mi nga xamante ne rek moom moo daal di dëddu àdduna foofa ca diwaan bu Mbacké. Moom si jëmmi boppam nag dinañ koy jébbal boromam ginnaaw bi 11h jotee jàpp 12h fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Mbacké, ci accident bi nga xamante ne rek ci la ñàkkee woon bakkanam. Mu nekk caravane boo xamante ne rek dafa daal di woon def nag ab choc niki démb. Mbooloo mu takku nag la ñu daal di gis ne rek ñoom ñoo ko daal di gunge ba ca këram gu mujj. Ci mbooloo mi nag daal nañu ci nemmeeku ay responsable yoo xamante ne rek ca boobulee gox la ñu dëkk, ku ci mel ni Serigne Assane Mbacké teewoon na fa, Cheikh Thioro Mbacké mi ngi fa woon, Serigne Moustapha Diouf Lambaye, Serigne Diop ak ñeneen ak ñeneen. Bu dee ci niveau national bi nag, ab délégué solidarité nationale tamit nag daal dinañuy amal seen déplacement, lu ci mel ni PCA ak RTS. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci source bi nga xamante ne moom moo daal di fësal boobulee xibaar, kii di madame Aïda Mbodj nag demoon na ca boobulee, demoon na jébbal njaal njaboot ki nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di faatule ci turu président parti bi di Ousmane Sonko. Ne nañ nag niki aljuma fas yéene nañ ko amal ab bés boo xamante ne rek bésu ñaan lay doon ak njëggal ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo jotoon ak am ay gaañu gaañu ba ñu rawale leen nag ci hôpital Cheikh Ahmadou Khadim. Ñoom ñooñu nag majorité bi ñëpp nag daal nañuy ñibbi seen kër. Ñeent ni rek moo ci des, ñett ñi ay góor lañ, kenn ki ab soxna la. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay oo xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.